Kii may bëgg a way moom man na njiitum réew Sall ngaari lam tooro. Jug leen ñu dem woote jéem wooteel Xalifa Sall ngaari lam tooro. Yow de man nga njiitum réew Sall ngaari, yërëm nga askan wi tey ñu woola. Yaa ngi xool li doxal réew mi nga di ko wax. Xalifa Sall man nga njiitum réew. Waa Sénégal déglu leen ma, ma way Xalifa Sall ngaari. Ki de mat na njiitum réew lay wayal. Papa Jokkel Gajaga seede ma, seede ma, ma way Xalifa Sall. Nitu social bi lay wayal waaw. Yow mi lañu yaakaar si réew mi. Woo nee leen ko jàkk di ko xool Xalifa Sall ngaari lam tooro. Man su ma fàttalikoo sama yaram daw ma jooy, su ma xalaatee sama yaram daw ma jooy. Fi mu jaar ak fi mu toll nii man dama yéem Xalifa Sall ngali ngali lam tooro. Jeunesse bi jaaxle nañu, yaa ñu mën a dimbale. Góor ñaa ngi taxawaalu, liggéeyu ñu benn yoon. Su weer deeyee du ñu am lu ñu mën a dimbale seeni njaboot. Al Ousseynou gis na sa taxawaay, yaa ngi jàppale jeunesse su Saalum. Yow ak Papa Jokkel Gajaga boole jànqa bu leen mas a découragé wu. Yàlla buur bi mën na, Yàlla buur bi laawu mooy dogal ci jaam bi ma way. Papel Jokkel Gajaga tey ma way, doomu yaay Xalifa Sall lay wayal. Yaay bàyyu Al Ousseynou Papa Jokkel di bàyyi Ngoone Jànqa tey ma woola. Ngoone Jànqa wóolu naa la waaw. Yéen a bëgg Xalifa Sall man ma lay wayal. Al Ousseynou tey ma wooy ba dem. Kay leen ñu dem fu nu jëm, nañu wooteel Xalifa Sall ngaare ma way. Dina mën na njiitum réew Xalifa, nitu Yàlla kaaga ne Xalifa. Yow mën nga njiitum réew Xalifa, yërëm nga askan wi Xalifa Sall ngaari lam tooro tey ma way la. Bokkum nday Papa Jokkel Gajaga. Al Ousseynou seede leen ma, réew mi fi mu toll nii jaaxal nañu waaw waaw. Yow Xalifa yaa ñu mën a dimbale, yaa ñu mën a dimbale waaw waaw. Wooteel Xalifa Sall ngaari lam tooro. Yow de man nga jiitu réew Sall ngaari, yërëm nga askan wi tey ñu woola. Yaa ngi xool li doxal réew mi nga di ko wax. Xalifa Sall man nga jiitu réew. Waa Sénégal déglu leen ma, ma way Xalifa Sall ngaari. Ki de mat na njiitum réew lay wayal. Papa Jokkel Gajaga seede ma, seede ma, ma way Xalifa Sall. Nitu social bi lay wayal waaw. Yow mi lañu yaakaar si réew mi. Woo nee leen ko jàkk di ko xool Xalifa Sall ngaari lam tooro. Man su ma fàttalikoo sama yaram daw ma jooy, su ma Xalaatee sama yaram daw ma jooy. Fi mu jaar ak fi mu toll nii, man dama yéem. Khalifa Sall ngali ngali lam tooro. Jeunesse bi jaaxle nañu, yaa ñu mën a dimbale. Góor ñaa ngi taxawaalu, liggéeyu ñu benn yoon. Su weer deeyee du ñu am lu ñu mën a dimbale seeni njaboot. Al Ousseynou, gis na sa taxawaay, yaa ngi jàppale jeunesse su Saalum. Yow ak Papa Jokkel Gajaga Gone Jànka, bu leen mas a découragé wu. Yàlla buur bi mën na, Yàlla buur bi laawu mooy dogal ci jaam bi ma way. Papel Jokkel Gajaga tey ma way, doomu yaay Khalifa Sall lay wayal. Yaay bàyyu Al Ousseynou, Papa Jokkel di bàyyi Ngoone Jànqa, tey ma woola Ngoone Jànqa, wóolu naa la waaw. Yéen a bëgg Khalifa Sall, man ma lay wayal. Al Ousseynou tey ma wooy ba dem. Kay leen ñu dem fu nu jëm, nañu wooteel Khalifa Sall ngaare ma way. Kii de mën na njiitum réew Khalifa, nitu Yàlla kaanga ne Khalifa, yow mën nga njiitum réew Khalifa, yërëm nga askan wi Khalifa Sall ngaari lam dooro tey ma way la. Bokkum nday Papa Jokkel Gajaga. Al Ousseynou, seede leen ma, réew mi fi mu toll nii jaaxal nañu. Waaw waaw, yow Khalifa yaa ñu mën a dimbale, yaa ñu mën a dimbale.